Non, man li may wax bëriwul.
Waaw.
Waaw, man ndax boo xoolee ba léegi ñun waaj ñu dañoo pare bu yàgg. Barke Seydina Mohamed, gars yi nañ ñëw ñu bëre. Barke Alaaji Fallou Mbacke, nañ ñëw ñu bëre.
Comme kan?
Dëgg ma de, nee naa la Siteu bu Ngor ak Tapha Mbeur, ku daan soxla naa la. Barke Seydina Mohamed.
Looy wax ni ñooñ diisuñ.
Siteu bu Ngor, Tapha Mbeur, billaahi wallaahi wa taala, ku daan soxla naa la.
Mais est-ce que ñooñ diisuñu?
Diisuñu sama kaw, bu dee man nag diisuñu sama kaw. Comme si jàpp dama lay daan. Siteu bu Ngor, Tapha Mbeur. Barke Seydina Mohamed.
Waaw.
Siteu bu Ngor, yéen laa waxal yaa Tapha Mbeur, ku si daan ku si daanu soxla naa la. Barke Alaaji Fallou Mbacke, waa Tapha Mbeur damaa yónni yaa xam te ma su ma ñëwee fii damay duy stade ba mu fees dell. Barke Alaaji Fallou Mbacke, gars yi dañ ma jël ñu bëre.
Problème bi lan la kon?
Problème bi du dara, adversaire yi comme noonu. Na ñëw ñu bëre.
Promoteur yi ñu ngi lay woo.
Promoteur yi ñu ngi wax instant yi, ñu ngi waxagum nii ñu ngi wax nii rek. Waaw, ñu ngi wax seen i wax rek, mais instant yi waxaguñ lu leer. Mais dama bëgg bëre, man dama bëgg bëre.
Mais da ngay bëree sax.
Dëgg la wax de, man dama war a bëre.
Waaw.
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 Ak tamit doomu gaynde gaynde.
Yaa ngi si ñaata combat?
Maa ngi si 4 combats. Waaw, 3 victoire benn défaite.
3 victoire benn.
3 victoire benn défaite.
Ba tey mënoo am combat.
Ba tey nii mënu ma am combat.
Promoteur yi ñu ngi waaw.
Gëju ma fi.
Fii daaw bëre nga.
Maa tëj saison bi.
Yaa ko tëj.
Maa ko tëj, waaw.
Yaa kan?
Maa kii maag Difoncé.
Difoncé.
Difoncé bu Parcelle laa doon bëreel.
Yaa ko daan.
Diourbel maa ko daan jël bu rëy top 5. Barke Alaaji Fall Mbacke ne ma jël man xoolal gis nga nu ma gisee nii Fall ma ko diis.
Waaw.
Man bu leen ñëpp dawee ku njëkk kuñ daw sax ne ma ko jox. Ma bëre man naa ñëw bëre man Tivaouane Peulh dafa maa yónni yaa xam te Barke alxuraan gat ma ne la man.
yow na nga bëre rek. Waaw.
Man Tivaouane Peulh man damaa yónni yaa xam te ma ndax man tey damaa teel a ñàkk ndey ñàkk baay. Wër na seet naa ma xam ne jàpp salaam.
Waaw.
Waaw, yaa ngi dégg Tivaouane Peulh di ma dooleel di ñaan yàlla tamit xam nga jàmm. Bi Tivaouane Peulh di ñaan tamit jeunesse bi. Xoolal ñu booloo ñun ñëpp. Ñun waa Tivaouane Peulh nañu booloo ñun ñëpp. Billaahi wallaahi wa taala ñun man laa la wax. Bu ñu jàppalee Tivaouane Peulh bu ñu jàppalee. Waxuma la sax couronne bi. Mais loolu raw couronne sax dinañ ko fi indi. Barki Alaaji Fallou Mbacke ndax ay xale yu ndaw lañ wóolu nañ suñu bopp gëm nañ suñu bopp. Waaw, ku ñu dooleel la nañu bëgg. Nañu dooleel.
Loolu am na solo.
Mohamed.
Loolu am na solo.
Waaw, billaahi nañu dooleel bu baax.
Dina baax.
Waaw, billaahi wallaahi taala.
Lambalok papa sa papa la.
Lambalok sama papa la, gis nga Lambalok. Dama koy ñaanal yàlla gudd fan ak wér. Waaw, ndax lu muy def nii tey am na ñu bëri ña ko yor téye mais moom da ngay wax génnee ko. Waaw, gars yi di si mën njëriñu. Waaw, di ko ñaanal moom tamit yàlla fay ko xolam quoi. Moom dafa ma bëgg te yàlla tax. Waaw, dafa ma bëgg rek xam nga des fois nga gis nit ki bëgg te yàlla tax dafa am. Waaw, di ko ñaanal moom tamit.
Yàlla baax na.
Waaw, di ñaanal ñëpp.
Maa ngi lay jaajëfee.
Waaw, jërëjëf.
Jaajëf.
Sant yàlla.
Koo andi nii?
Tinde laa indi woon moo daan Tinde.
Moo daan.
Moo daan waaw.
Dëgg la dëgg la mais foo toll?
Waaw, man pare naa waxtuñu tool.
Ah.
Waaw, pare naa.
Waxuñu ay maa ngi waajal.
Non, pare naa.
Léegi noppi nga.
Waaw, pare naa.
Dëgg la.
Jàpp daan rek.
Jàpp daan.
Bu jeexee jeex na.
Mais champion nga am de Soura.
Waaw, champion la moom.
Waaw.
Ndax man du ma bëree ku dul champion.
Dëgg la.
Waaw, moom champion la nangul naa ko.
Waaw.
Mais dafay fekk ndaanaan.
Dëgg la. Non, yow moom jinne nga.
Non, su ma ko jàppee nag si lañ koy gën a xam.
Ah.
Lu fi amoon jeex na.
Ah.
Waaw.
Dëgg la. Mais naa la seet si yow.
Incha allah naa la Incha allah.
Fan yii rek naa la seet si. Jaajëf. Kontaan si yow. Di dégg benn information comme que xaw ma dañ la jël RTS xaw ma Walfadjri pour benn genre consultant nga am koo nekkal foofu. Dama ko for rek mais information bi leeru ma comme gis naa la nettali si làmmiñu borom.
Waaw, sama xarit nga yow, sama doomu nday nga. Am nga droit dégg ñëw laaj mu leer. Waaw, di nuyu ñëpp nag, di masawu ñëpp, di ziar ñëpp, di sàkku ñaan ci ñoom, di bëgg ñu ñaanal ma si torop. Waaw, parce que maa ngi Walfu te Walfu nag télé gaynde la. Waaw, man télé gaynde rek laay dugg.
Dëgg la dëgg la.
Walfu Sidy Lamine Niass ko moom.
Waaw.
Te Sidi ku ko xam-xam ko si gaynde.
Dëgg la.
Bu ma woowee bu ma woowul nekku fi tey dañ ko war a liggéeyal. Ndax doon na wax ay waa këram lu askan wi bëgg mooy seen patron. Mais yéen lu ngeen bëgg du seen patron. Wax jooju moo ma gën a influencé ba ma dem Walfu foofu noonu.
Dëgg la.
Ndax man nag damay soxla école bu baax.
Waaw.
Monsieur boo gis mu naa la monsieur bi daa soxor, élève yaa gën. Mais monsieur boo dégg ñu naan la daa baax, xoolale élève wop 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 ma ñëw ma bàyyi.
Déedéet, bul bàyyi.
Maa mën ale
Mais il faut ma am lu ma la laaj toujours.
Waaw.
Lamb coow li bari na instant bi ci affaire CNG bi.
Non, sénégalais ni muy wàccee kañ temps yi ñoom rek ko xam bu ko wax dee.
Dëgg la.
Sénégalais moom xoolul li ñuy wàccee.
Dëgg la.
Dañuy wàcc kuy liggéey di wàcc di yéegal kuy créer.
Dëgg la.
Chaque jour ku wax dee. Sénégalais li mu bëgg ak kuy tuxu ak kuy xarooyam.
Waaw.
Kenn mënul tee mu am ko. Sénégalais bu doon jënd jabari faj mer mën na saa def 2 millions 500. Waxal jabari faj mer.
Dégg naa la.
Mais bu ko bàyyam ne dama takk sa doomu ndey.
Waaw. Du ci def 100 000.
Danaan xaaral ma xalaat.
Dëgg la. Dëgg la.
Kii moo bañ boppam.
Waaw.
Mais xoolal tey ji Bira Sène bi mu ñëwee léegi laa mu dekki na wala dekkiwul?
Dekki na.
Wàcc na wala wàccu?
Dëgg la.
Aliou Cissé jël na coupe wala jëlul coupe?
Jël na coupe.
Wàcc na wala wàccu?
Dëgg la.
Macky liggéey na wala liggéeyul?
Liggéey na.
Wàcc na wala wàccu?
Wàcc na.
Kon ñoom ñu toog nañ xool si ñooñu rek.
Mais li dafa ñaaw. Lamb ji yëngu, coow li bari trop.
Ah.
Bira na wàcc na wàcc.
Waaw, lu baax bëri mbokk nag na ko Bira xam.
Waaw.
Mais bu mu mer sax xam ne ñun encouragé nañ ko.
Waaw.
Di ko masaw bu baax moom Bira.
Waaw.
Parce que bu doon benn fan it.
Waaw.
Bégal nañu ko.
Dëgg la.
Te làmb musul sooxe, drapeau chef de l'état musul am, amul ay frais.
Waaw.
Kon Malick Mba bi ma ko yor, Malick Ngom. Dañuy ñaanal mu jikko.
Waaw.
Mais na xool siège bi bu baax.
Mais yorogu ko nag de. Gars yi dañuy waxagum noonu de. D'après li ma dégg ci information yi, affaire bi leeragul de.
Man de su ma doon man ak man Bira Sène la ñuy wax bu déwénee.
Waaw.
Foo jaar ñu tirage ko, mais ren moom yor ko.
Yor ko, man loolu laa gis.
Ndax lim ñu jigoon mu neex quoi.
Dëgg la.
Poids lourd yëpp am nañ combat.
Dëgg la.
Poids lourd yëpp bëri nañ.
Waaw.
Daaw.
Dëgg la.
Te loolu musul am.
Dëgg la.
Waaw, léegi ku ñuy defal loolu.
Waaw.
Ñu wàcce ko ci ay day dagg rek.
Day dagg rek.
Day dagg rek.
Te ku deful dara duñ la dagg.
Waaye ko waay yow bul taal sondel nga dem taal.
Mais waaw.
Bul tëb miire nga dem tëb.
Waaw.
Waaye luy teeba duñ la ko def.
Mais dëgg la.
Lu tax carton zone ci football?
Waaw.
Ñu ci alamaan zone bi.
Waaw.
Duñ bañ mu defaat ko la.
Dëgg la.
Yow bul taal sondel nga indi sondel ñu ne la déet nga taal.
Waaw.
Luñ la teg jëlal.
Dëgg la.
Dëgg neexul.
Modou Lo Siteu.
Non yow Modou Lo Siteu loolu temps la de.
Waaw, gisoo loolu.
Di xool waa ji di ko natt di ko dóor ay Ah.
Muy noonu nag. Muy noonu rek.
Ba mu focalisé ci xeex bi nga daw sàcc ko takk ko.
Voilà, maa ko mën.
Kottu ko daw ak moom mu jaaxaan.
Maa ko mën.
Nga ni.
Ku mun keesa maa ko mën, billaay walaay.
Yaa ko mën.
War na Sëñ Tuubaa maa ko Waaw.
Mais war nga ko. Yaa ngi si ñaata combat?
Man bi mooy sama premier combat.
Bi mooy sa premier combat.
Bi mooy sama premier Waaw, maa ngi soog a Waaw, non dara.
Yaa ngi soog a dugg. Lamb ji am na gan de. Ah.
Gan boobu lay xaar nag.
Non, yow yaay gan bi.
Waaw, baax na kon.
Dama bëgg a xamal mbëri ne am nañ gan.
Waaw, baax na kon. Voilà, nan na bàyyi xel quoi.
Ñu bàyyi la xel.
Voilà.
Yaa ngi ñëw.
Waaw, maa ngi ñëw waaw.
Yàlla baax na.
Baax na.
Jaajëf.
Maa ngi doon ziar baax.
Tey nga andi say poulain.
Waaw, andi samay rax.
Waaw.
Samay rax laa andi tey, samay sang.
Waaw, gis nañ ko.
Mi Pape Modou Lo, mi Ndiol Waalo, mi Mbay bu Grand Yoff. Sama deret lañ. Samay rax lañ. Wóor na alxuraan kenn samay rax lañ.
Dëgg la.
Ndiol Waalo. Baw ak sama yaay ñoo bokk ndey ak baay.
Doomu nijaay doomu bàjjan ngeen. Waaw.
Yeneen booy.
Waaw.
Samay rax deret lañ.
Dëgg la.
Pape Modou Lo ma nijaayam la.
Dëgg la.
Yal na leen Yàlla may ndam.
C'est la famille.
C'est la famille.
Am na ñu jot a am ndam.
Waaw.
Grand combat bay des.
Grand combat bi des ak Pape Modou Lo, yal na leen Yàlla may ndam. Bu baax a baax.
Sa diggante yaag Petit Niang.
Non, maag Ñang Baalo.
Ñang Baalo, maa ngi jégalu ma Ñang Baalo.
Waaw, ñu koy waaj.
Waaw.
Ak suñuy mbokk. Comme sore na ñëwagul. Bu gënee jege dana ci gën a wax.
Am na date.
Waaw, février.
Février.
Combat Ama Baldé bi.
Combat Ama Baldé bi.
Waaw, incha allah.
Dinaa la seet si ñu waxtaan.
Incha allah.
Incha allah. Jaajëf Ndandi. Jaajëf. Waajal Ama Dia, maa ngi lay nuyu.
Doom day maa lay fay bu baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay.
Looy waajal?
Waa di waaj suñu journée bi, dañ ko poussaat ba le 6 novembre. Problème mu vendredi bi la. Te CNG bëggul tëgg làmb vendredi. Moo tax ñu yóbbu ko le 6 novembre.
Le ñaata?
Le 6 novembre.
Le 6 novembre.
Mercredi.
Mercredi, waaw.
Fils de Lirou.
Waaw.
Ak Boucher 2.
Waaw.
Ñu indiwaat Ama 2.
Waaw.
Bu Yoff ak Bolo bu Yëmbal.
Bu Yëmbal.
Mu nekk drapeau Pape Sène.
Waaw.
Grand combat bi nekk sunu papa Gaston li ñuy rendre hommage.
Waaw.
Di wax daal presse bi.
Waaw.
Nañ demaat ñu liggéeyaat combat bi.
Incha allah.
Pour mu am promotion le 6.
Waaw.
Incha allah rabi.
Incha allah ñu ngi ci bu baax, mais xale yooyu Ama Dia noo def ba boole leen? Ay ndaanaan nga boole.
Mais lamb ji boobu nekkoon suñu choix.
Waaw.
Mbaye Khada ak Boy Yëmbal ñoo waroon nekk grand combat bi.
Waaw.
Ñu am benn contretemps, ñu yóbbu leen mois de janvier, le 11 janvier, Mbaye Yëmbal ak Mbaye Khada.
Waaw.
Si leen indi Boucher 2 ak Fils de Lirou. Ñu ko bëggoon nag bari nañ trop. Mais Yàlla sunu borom dogal ni man ma tëgg ko. Loolu sant Yàlla la. Damaa yàgg si làmb xam booy yi. Te incha allah rabi ren bëgg naa def 6 journées si kàttanu Yàlla, te lépp ay espoir la. Bëgg naa nag ñu ànd liggéey si.
Bu soobee Yàlla.
Incha allah rabi. En tout cas affaire yaa ngi noonu sa ginnaaw.
Dëgg la.
Jërëjëf.
Kontaan naa.
Merci.
Jaajëf. Ah.
Waaw.
Noo ngeen ko waajalee?
Ah Dia waaj pare na de.
Ah.
Liggéey na bu baax kay.
Ah.
Bilaay am nañ si moom yaakaar moom. Waaw, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam.
Waaw.
Waaw.
Yow foo toll?
Man maa ngi si wàccaay rek di waaj décembre bi.
Mais temps yaa ngi liggéey lu metti mbër, xanaa da nga mer.
Non, ren moom saison bi maa war a wane lu leer fii.
Ren.
Saison maa bëgg a jël pay ren, maa bëgg a jël pay.
Ah, saison bi yaa war a jël pay ren.
Maa war a jël pay ren.
Yow waxoo ay daan ak yooyu, pay nga bëgg a jël.
Pay laa bëgg a jël ren su kàttanu Yàlla.
Mais décembre bi nga ni luy xew?
Waaw, décembre bi lan ma góorandoo waxagul de.
Ah, moom la la waxagum.
Waaw.
Waaw, Yàlla baax na.
Waaw, ñoo ngi xaar daal moom, ñoo ngi koy déglu daal moom.
Ah.
Mu jox ñu date.
Ah.
Waaw, loolu lañ bëgg. Instant moom ñoo bëgg a takkaat ngemb, yaa ma gën a xam.
Ah. Incha Allah.
Namm nañ fii quoi.
Waaw.
Bilaay.
Loolu am na solo.
Waaw, di la jaajëfal nag.
Jaajëf.
Waaw, di ñaanal site bi si kaw si kanam rek.
Non, yow ñoo far yow.
Jaajëf.
Yow maa yow ba roi des arènes.
Yow bilaay ba roi des arènes.
Incha Allah.
Noonu lay demee sax.
Jaajëfati.
Jaajëf, kontaan naa si yow.
Kontaan naa.
Fay doom day. Babacar, ci loo ne?
Waaye maa ngi nii.
Naka lamb?
Waaye làmb ngi nii, Abu.
Lamba ngi neex.
Waaye làmb ngi ni bëri coow, Abu.
Waaw, bëri na coow.
Lu xew?
Mais jàmm ak salaam rek.
Ah.
Waaw, lamb jàmm ak salaam rek la.
Waaw, mais ba tey génneeguñ nouveau président ki nga xamante ni moom moo war a remplacer Bira. Ba tey mu ngi traîner. Mais avant loolu ñu ngi jox ay fausse information chaque jour, ñu wax ne kii la wala du kii. Ba tey ñu xam ne amagul ba tey. Lu waral loolu, Abu?
En tout cas la ministre bi moo ñu war a lépp mu firi ñu. Na wax lamb fu mu féetee. Ñii ñu ngi naan Malick Ngom moo gagné, ñii ñu ngi naan Bira Sène, et cetera et cetera. Mais en tout cas daal am na information bu féete.
Waaw.
Bi féete bi mooy Malick Ngom lañ am yaakaar ne mooy gagné.
Waaw.
Loolu mu dafa féetewu.
Waaw.
Waaw, xamuñu nag.
Waaw, loolu dëgg la. Parce que boo xoolee chaque jour nga gis ñu naan ñu ngi félicité Malick Ngom. Loolu, mais loolu influence la am.
Waaw, influence la de.
Influence.
Influence bu rëy la.
Waaw.
Xam nga lamb am na dimension yi muy toll. Secret bi pour mu nëbbatu du yàgg.
Waaw.
Am na daal lu féetewu.
Waaw.
Te lu féetewu mooy li gars yi def seen xel que ne Malick Ngom moo gagné.
Waaw. Waaw.
Waaw, te man mii Malick Ngom laa bëgg mu gagné.
Waaw.
Moom laa àndal.
Moom nga àndal, dëgg la.
Waaw.
Am nga ci droit.
Moom laa àndal.
Am nga ci droit.
Dëgg la.
Mais man sama gis-gis man. Comme lamb ji toll na fii. Man la sama gis-gis laa wax. Comme toll na fii, bu ma sañoon dañuy bàyyi Bira mu yeggali saison bi. Bu déwénee, bu fekkee dañu andi Malick, ñu andi Malick, bu ñuy andi keneen, ñu andi keneen. Ndax promoteur yi dugal nañ seen caution, joxe nañ date yi, commencé joxe date yi. Parce que bu Malick Ngom ñëwee, man jàpp naa ne rupture mën na am. Te jusqu'à présent amaguñ. Am na combat bu mag bu mel ni combat Siteu Modou Lo. Mais Abu, boo xoolee affaire CNG bi nëbb na làmb jooju.
Waaw, nëbb na lamb jooju affaire CNG bi.
Waaw.
Mais tey xam nga lépp ay dañ koo xaatim bàyyi ko fi.
Waaw.
Bu ñëwee day continuer rek lay doon.
Continuité la, dëgg la.
Waaw, continuer lay doon.
Dëgg la.
Même CNG bi actuellement, CNG sa amul actuellement.
Waaw.
Mais teewul lamb ngi dox.
Waaw.
Parce que tey ay millions jàmbur yi fi nekk.
Waaw.
Ak caution jàmbur yi fi nekk.
Waaw.
Lamb mu ngi dox. Ministre bi na gën a gaaw def ci li muy war a def rek.
Waaw.
Waaw, na gaaw quoi.
Mu gaaw.
Lamb du xaar.
Dëgg la, du xaar.
Voilà, parce que ku ci mel ne Baye Ndiaye Alburax ay milliards la def ci lamb.
Waaw.
Milliards la ngeen def ko ci lamb.
Waaw.
Séddalu ko ay mbër. Tey Mansour Ba.
Waaw.
Ouzin.
Waaw.
Mor.
Waaw. Gaston Production.
Gaston Production.
Waaw.
Amadia.
Waaw.
Tey loolu lépp tey lamb dafa war a gaaw profité.
Waaw.
Ñu ficelé li nga xam ne kan mooy président CNG.
Waaw.
Ñu continuer liggéey bi, continuer job.
Dëgg la, loolu am na solo.
Waaw.
Maa ngi lay jaajëfal, Abou.
Jaajëf doom day.
Kontaan naa ci yow.
Mais war nga ñëw.
Waaw.
Ñu def spécial waxtaan.
Mais loolu mënta ñàkk, Abou.
Il faut ñu waxtaan ci Siteu Modou Lo.
Waaw, mënta ñàkk, Abou.
Ada Fass Lac de Guiers.
Des na ci yow.
Ak li tax Balla Gaye jëlgul avance.
Ah waay Abou.